Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Naka tey?
Na nga def ak coono?
Sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm rek?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Gëj a gise.
Waaw, gëj na gise lool.
Alhamdulilah.
Sigi leen digaale seen waa ji. Àdduna moom noonu la. Ndaxte bakkan mu ñam dund ñam dee, ñu ngi wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Loolu la suñu borom wax. Digg Yàlla, xam naa dina metti lool ci yéen nag. Waaye maa leen koy jaale bu baax a baax a baax a baax baax nag, xam ne di leen wax ne muñ leen. Xam nga nit ki nga dëkkal moom, dëkkal moom ba xëy mu dëddu la. Dëgg Yàlla dina metti lool nag. Suñ borom moo ko sàkk, moo ko bëggee noonu. Di ko ñaanal incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, si Yàlla bu baax a baax. Xam naa dinaa ñëw kër ga sax, ñëw jaale si ko bu soobee Yàlla incha Allah.
Sëñ Faye, yow de li ngay wax nii mu ngi mel ni ci man léeboon ak léppoon.
Seen mbokk bi génn àdduna, seen dëkkandoo bi, kii Ardo.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dee gën a gaaw. Ah, man Ardo léegi léegi maa ngi ko bàyyi kër ga. Ah, yow loolu sëñ Faye foo ko déggee?
Loolu laa dégg ma nag, kii moo ñëw kër ga léegi di ma ko wax. Ndimbu ne ma Ardo dafa génn àdduna, xaw ma dafa paralysé woon, xaw ma lan daal, esprit wax daal, dëgg Yàlla mu nekk dee bu daw yaram. Ba sax jox naa ko 100 000 francs pour ngeen mën ko ci waajal pour yóbbu ko Daara Jolof.
Yow yaa yëkkati 20 000 jox ko Ndimbu ngir Ardo moo dee.
Waaw.
Sëñ Faye, jërëjëf.
Loo bëgg a wax foofu?
Jërëjëf.
Déet, Mbassa.
Bisimila. Entrez.
Waay, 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 bàyyi sa waay. Yow, yow, tëdd rek. Xoolal jekk yaa ngi nelaw. Tàccu, tàccu. Jaasi. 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 Maa la gën a waaw, waaw. Xam nga moo tax ma kontaan. Dama ne, santal Yàlla.
Ah, nijaay, ni nga génnee rek ak ni nga dugg see moom bokkut.
Waaw, waaw. Xam nga lan la? Tey ganaar la ñoo reere. La ñuy ndogoo, waaw, waaw.
Ganaar?
Waaw, waaw. 20 000 laa am.
20 000?
Waaw, waaw.
100 000 francs, nijaay. Foo jëlee 100 000 francs?
Ah, yow yaa ngi mel ni ku ma xamatul. Dëbb dëbb rek ak lijjanti. Man cecc mere cecc laa man.
Nijaay, lii moo tax ma bëgg la, dangaa bëri jom, jox ma loxo bi.
Man may racine xamas. Gis nga, xam nga lan laa bëgg? Fii ak ñaari fan, il faut ma jënd ventilo bu 6000 teg ko fii si kaw. Muy windilu guddi gi man di ñu upp waay.
Nijaay, doo nit ventilo, clim ngay jënd.
Démb, démb. Oh, sëñ Mbassa, yow daal nii rek, kenn mënul intimité. Yow bàyyi ñu nekk suñu jàmm. Xaaral ma dem wuyu ji ko.
Waaw, demal te ñëw. Bu fa yàgg nag.
Yow Ndimbu, yow yaay mbaam. Yow yaa yor jikkoy xaj. Yow fut, yow deretu gor sax du daw si sa yaram. Ndimbu, yaa ma bett. Yow Ndimbu, war ngaa dem ci sëñ Fay. Amuloo lenn loo koy wax lu dul Ardo daa dee, ba mu yëkkati 20 000 di la ko jox ci weeru koor gi. Teg nga ma gàcce nag, waaye na la leer ni man ak yow ci kër gi du yomb dara, ndax man du ma dëkk ak baadoola bu mel ni yow. Bu jaree sax dinaa dem ba ci borom kër gi, wax ko ni nga génn kër gi, nit ku bon ki. Bu dee ma bett lool, lu toll ni weeru koor, yaa ma bett. Man maa am gàcce lu ma doon xamanteeg yow. Su ma leeroon ne su ma la posone woon nga dee, dara du ma ci fekk. Yow dinaa la posone ci kër gi nga dee yow.
Maa ne, may leen. Yéen lan laa dégg? Yéen ku dee?
Gis nga Ardo, Ndimbu mi baadoola bu mag mooy Ndimbu. Amoon lu muy def lu dul dem ba ci sëñ Fay ne ko dangaa dee, ba Fay yëkkati 20 000 jox ko ko di la ko jaxalee.
Dee. Yow Ndimbu, man ngay jaxale? Ah, yow Man ngay commerce, di ma commerce daal, di ma commerce naan dama dee. Ah, man ngay rey.